Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xàq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, di jiital si nuyu bi kilifa ak jotaay bi si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gu yaram. Di nuyu ki ma fekk ci bunt bi, coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb. Sëriñ Maam Sëriñ, ñu ngi lay ziar, di jaajëfal bu baax Sëriñ Cheikh Bara Fall mi nga xam ne moo doon def waxtaan wu am solo wee ñu fi fekk. Di ñaan suñu borom dolli xam-xamam, dina leeral aw làmmiñam te defal ñu dégg ak topp. Barke Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ñëw ak yéen ci téere bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko fi démb, muy téere boobu day jàngale jaar jaari mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa Si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ñuy bind téere bi ci wolof. Si Abdou Samad Mbàkke Souhaïbou joxe woon ndigal ne nañ koy fàttali ci groupe bi, comme ni ko téere bi andee rek noonu leen koy jàllale. Waaw, diñ ci yokk, diñ ci wàññi, insha allahu rabbi. Kon tey ñu war a ñëw ak yéen ci Maam Jaara Buso Mariama Jaaratullah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Lii ab tënk la ci dundub soxna Maam Jaara Buso. Turam dëgg moo di Mariama Buso Jaaratullahi. Ñu ngi gane àddina ci atum 1833 ci dëkk bu ñuy wax Gollare ca Fuuta, Sénégal. Waajuram wu góor moo di Sëriñ Muhammad Buso Ibnu Muhammad Hamad Ibnu Aliyu Buso, ñu doonoon ay surafaawo. Boo ko toppee ba ca Imam Hasan di doomi Xaliyu, boo ko toppee ba ca Fatimatu Sahraawo bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ñooy seeni maam. Moom nag waajuram wu jigéen mooy soxna Astowaalo Mbàkke, nekkoon ku am xam-xam, daan na jàngale alquranul karim ak xam-xamu diine ci fànn yëpp yëpp yëpp, rawatina suuf yanke tasuuf, te jamono booba ñu bari xamuñu ko ci Afrique, wala boog kon bariwul. Moo tax moo jàngal alquranul karim soxna Maam Jaara Buso Jaaratullah ba mu mokkal alquranul karim, bind kaamil bi mu amee 14 at, ak mboolem xam-xami diine yi, wegu lool ci ndawam ba ci ak magam. Moo tax ñu naa ko Jaaratullahi. Farlu lool ci jaamu Yàlla ak mboolem liggéey yépp yi soxnay def ci kër. Ndax Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke mi mu nekkaloon ak borom daara ju mag la woon, nga xam ne mbooloo mu bare bare bari dañ daan jóge fu ne ci réew mi ngir di sàkku ci xam-xam ci moom. Moo tax woykat ba wax ne soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam, boole cay dukkat ak xil, ndax bu juree mu dib yaaram. Waaw, wax na ne mosula julli te jàppul, mosula julli te wirdul, téere baa di waxtaanam moo toroxal saytaane, boole koog yaru lool ak liggéey ba Yàlla baaxee ko jaarale ci moom kii di borom jamono, muy Sëriñ Tuubaa Seyxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Daan na waxtaane jikkoy nit ñu baax ñi ngir bëgg ñu roy ci ñoom. Amoon na sutura lool. Sëriñ Basiru Mbàkke moo ko wax ci Minanul Baaxil Xadim. Moo tax Sëriñ Tuubaa Seyxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul wax na ne sant naa soxna Mariama Buso Jaaratullaahi lool lool lool, ndax suturaal na ma ci ndaw, muy seere su am solo, ëmb lu baree bare bari. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate wax ko ne yow soxna Jaara bégal saw ŋàññi ron na asal, yaay ki jur ki jëm ci boroomam, woote ñëpp wuyu. Soxna Mam Jaara Buso nag wax ci moom dana jafe lool, ndax mbiram dafa yéeme lool. Waaye woykat yi woy nañu ko ci wolof, muy Sëriñ Bay Jaxate ak Sëriñ Mamor Kayre ak Sëriñ Musaa Ka. Wax nañu lu yiw ci jëfam ak ay jikkoom. Am na ku ñuy wax Sëriñ Masamba Mariama Jóob, mooy waajuru soxna Tàkku Jóob. Nee na jàmbaarub soxna Maam Jaara Buso Jaaratullah ak ku mën a muñam da ko yéemoon lool. Moom mi ngi doon jàngee ci daaray Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Nee na am bés.
Ma bëgg koo seetlu. Waaw, nee na dafa bàyyi ba soxna Maam Jaara Buso Jaaratullah rooti ba ñëw, ma fexe ba tuur ndox ma. Waaye ba ma koy jéggalu, soxna Maam Jaara Buso Jaaratullaahi woyofal ko lool, te booba ndox jafe woon lool, waaw, te nekk waxtu tàngoor. Nee na bi muy jéggalu soxna Maam Jaara Buso, mu ne ko amul solo, xanaa rek li ci satal ak sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke mi war a génn. Nee na nag mu xam ne kii lépp lu ñuy wax ci moom ci jikko ju rafet lu wér la, te bàyyi na fi it sunu yaakaar duniyaa wa uxra, moo di Sëriñ Tuubaa Seyxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, muy jëmm joo xam ne mboolem Sénégal gépp ba sax àddina gépp mën nañ cee roy. Mu sooga wuyu ju boroomam. Mi ngi génn àddina ca Poroxaan, amoon na 33 at, 33 ans, ci atum 1864. Alayhi ridal mawlal baaxil xadim, ci barkeb Sëriñ Tuuba Sayxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummatihi wa sallama taslima.